Jërë ngeen jëf mbokk yi, xaritu Sunu People TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax ci xibaar yi nga xamante ne bés bu Yàlla sàkk daañu fexe ba xool li nga xamante ne moo gën a fës ci xibaar yi, ñu daal di leen koy dëttal. Gis ngeen na nag fan yi ñu génn, maanaam dimanche bi weesu, kii lee nga xamante ne moom moo di feccikatu Sidi Diop, muy Ndiap Zo. Ndiap Zo nag bi nga xamante ne moom dem na ca soirée Wally Ballago Seck, daal di fay yéeg. Bi mu yéegee fecc ba noppi, daal di jël micro bi, daal di nag wax ki nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck ne ko nag man ñaari papa laa am, muy yow ak Sidi, te wax dëgg Yàlla dama bëgg nga may ma oto. Waaye nag la nga xamante ne moom la ko Wally Seck tontu moo indi coow li léegi, mooy bi mu ko waxee yéen ñëpp samay njaboot ngeen, ndax yow ak Sidi yëpp samay fils ngeen. Loolu nag jur na ab polémique ci diggante ñi leen nga xamante ne ñoo di fans Sidi Diop bi, waaye tam ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di fans Wally Ballago Seck yi. Ba wax ji commencé jóg, ñu commencé nag di jokkalante ay kaddu jëmale ko ci réseaux sociaux yi. Waaye ci ginnaaw gi, ki nga xamante moom moo di Sidi Diop moom itamit ca lëndi ba ñu dajeeg moom fa nga xamante ne moom moo di ca terrain Sénégal Japon, moom itamit ba ñu ko laajee kaddu yam ci àddu, dégg ngeen ko, mu daal di nag tontu tontu boo xamante ne xëy na sax bett na Sénégalais yu bëri, ndax maturité bi nga xamante ne tontoon na ko kooku lee di Wally Ballago Seck, daal di koy xamal ne man duma fisu kenn, ndax nag man mii leader la, te nag bu fekkee dafa nar a nekk fils, kon nag xanaa ñi ma boot ñëpp ay fils la ñuy nekk. Waaye nag ma xamal ko benn wax, mooy man duma fisu kenn. Sama papa Omar Diop la tudd, bi ma juddoo rayal na ma xar, ngénte ma, dippee ma Omar Diop. Loolu nag bokk na ci li nga xamante ne moo yeewaat fans Wally Ballago Seck yi, ba ñoom tamit ñuy daal di jël ay vidéo yàgg, daal di koy génnee, vidéo ya nga xamante ne Sidi Diop daan na ñëw ci ay concert Wally Ballago Seck. Ndiap Zo nag moom gis nañ ne moom tamit defaat na beneen sortie, Adamo jël ko en direct, moom tamit mu daal di xamal sénégalais ne loolu moom jàppewu ko woon dara, dafa jàppoon na rek amoon na droit wax ko. Ba sax Adamo mu ngi koy tooñ naan ko Wally Ballago Seck nee na dana la may benn oto. Loolu nag bokk na ci xibaar yi nga xamante ne moo fës ci semaine bile. Beneen xibaar tamit, ki lee di Keba Seck moom tamit ba ñu ko laajee loo gisee wax ji, mu ne loolu xëy na ay façon de parler rek, ndax ki nga xamante ne moom moo di Thione Ballago Seck moom itamit daan nañ ko woowee papa, ñi di ay papa Keba. Donc jàpp na loolu du dara, ay façon de parler dong la woon. Moom nag kàddu yooyu la ci yëkkati ci bi nga xamante ne laaj nañ ko ci coow li. Kile tamit di Titi moom tamit ba ñu ko laajee ci wax ji nga xamante ne Wally Seck wax na ko jëmale ko ci Ndiap ak Sidi, moom nag lam ca tontu mooy nañu bàyyi artistes yi ñu dund seen dund te ñu may leen jàmm, ndax nag ñoomi neen la, ñoom seen biir la, am nañ droit léeg-léeg di waxante yenn wax yi. Loolu nag la Titi daal di leeral ci li nga xamante ne moom moo di wax joojule. Beneen xibaar ba tey, ki nga xamante ne moom moo di Gris Bordeaux, moom nag diggante démb ak tey moo lëmbee réseaux sociaux yi, gannaaw bi nga xamante ne am na ab jigéen bu nekk France, fa nga xamante ne fa la Gris Bordeaux di dal bu demee France. Jigéen boobu nag moom moo daal di génn ci diggante démb ak tey, daal di xamal sénégalais ne leen Gris Bordeaux daf ko daal di sàcc ci lu toll ak 3000 euros yoo xamante ne may ko ko, waaye daal gis na ne kii di Gris Bordeaux moo ko sàcc, ndax na jàpp na ne Gris Bordeaux rek moo nekk ci kër gi koo xamante ne moo leen rax. Te bi mu defee loolu noonu, gis na ne kenn mënu koo jël ku dul kii lee nga xamante ne moom moo di Gris Bordeaux. Beneen xibaar ba tey, ki nga xamante ne aussi moom moo di Am Bongo, moom mi nga xamante ne xam nañ ne ku jege Wally Ballago Seck la, ndax nag jot nañoo sax def ab clip ñoom ñaar. Ñoom tamit bañ ko ko waxee ne ko noo gisee sortie bi nga xamante ne ki lee di Sidi Diop def na ko, daal di tontu Wally Ballago Seck, moom nag ay dëggam la génne, waaye tamit joxe aussi li nga xamante ne moom moo di leçon ne ñoom ñaar ñëpp benn lañu. Bu ñu xoolee ba xool, war nañu xam ne Wally mooy magu Sidi, waaye Sidi tamit di rakk ci Wally Ballago Seck, ndax yàgg nañ ko ko woowee nanga ko Wally sa mag la, yow ngay rakk Wally. Moom nag loolu bokk na ci li nga xamante ne joxe na ko ci ba ñu ko dékkee sunu micro. Ba tey ci xibaar, Mandiaye Seck moom tamit gis ngeen ba nga xamante ne audio yooyu génnoon na jëmale ko ci yaayam, Adamo daal di koy tas. Waaye fan yi ñu génn, gis ngeen ne kii di Adamo tamit moom tamit moo génnaat daal di nag weddi la nga xamante ne waxoon na ko ci audio yooyu le, ne kenn defloo ko ko ku dul Baye Zal. Loolu nag mu nekk loo xamante ne bett na Sénégalais yu bare bare, ndax xëy na ki lee nga xamante ne moom moo di Baye Zal jàppoon nañ ne mën na def lu ne ba mu des loolu, waaye ba tey Njaw des nay xambin, ndax xamaguñu ndax li Adamo di wax dëgg la wala du dëgg, ndax nag ku mën a génne ay audio wax ci la nga cay wax yëpp, boo dellu suwaatee aussi ne lañ ma waxoon yëpp ma waxoon ko du dëgg, dañ ma ko doon waxloo. Donc loolu bokk na ci li nga xamante ne tamit jar na def taxaw seetlu te ñu tey ci bu baax a baax. Waaye ki nga xamante ne moom moo di Mandiaye Seck, moom tamit ki leen di manager am daal dinay génn wax ne Mandiaye Seck bi nga xamante ne audio yi génn na tuuti mu dof, lekkatul, naanatul, te ba ci ni muy wax ak yéen, ki nga xamante moom moo di yaayam demoon na sax ba amatul fu mu dëkk, ndax naka Mandiaye Seck moo yoroon léppam, daal di koy jàppale ci li nga xamante ne moom moo di location. Waaye ba audio yooyu génnee, nee na nag ci la yaay Mandiaye Seck gëj a am jàmm, waaye Mandiaye Seck tamit ci la gëj a am jàmm ba sax gis nañ ne pour mu génn waaye sax problème la, pour sax mu génnee single problème la. Waaye nee na nañu ko xaar, ndax nag jamono yi ñuy wax ak yéen, ki di Mandiaye Seck mu ngi waajal single bu am solo. Ba tey ci xibaar, ki lee di Dame Sène moom tamit ba ñu ko laajee ci lu jëm ci mbirum njàpp di fecckatu Sidi Diop bi nga xamante ne moo demoon taxaw ca ko seen wàll di fa ñaan oto, moom tamit la nga xamante ne wax na ko doy na waar. Moom nag dafa corriger ki nga xamante ne moo di njàpp, mooy que nit boo nekkee sa nit aussi da ngay xam ne sa nit la, sa nawle la. Waaw, waroo dem fenn di ko tuutal ba mu mel ni sax yow nekke woo fa jàmm wala amoo fa jàmm. Loolu nag bokk na ci kàddu yi nga xamante ne Dame Sène daal dina ko yëkkati ba pare xamal ko ne ko nit du ñaan. Waaw, nañu wàññi ñaan gi, nañu wàññi ñaan gi, nañu wàññi ñaan gi. Loolu nag bokk na ci li nga xamante ne mooy ay kàddu Dame Sène.
Moom Omar Diop dëgg la, wax na dëgg. Benn bàyyi la am ci àdduna muy Omar Diop. Omar Diop la tudd. Kon su fekkente ni si njàpp dafa nekk ak Sidi, jaar ak Sidi fu ne, defandoog Sidi lu ne, macha Allahu taala, du dafay jalgate rek ñu xarab ko, mais benn instant dafa juum.
Dafa juum.
Muy njàpp.
Ci communication.
Dafa juum ci communication, dafa juum ci jëfinam.
Moom moo di Père Mbow. Père Mbow nag ku ko xam xam ko Sidi Diop, moom tamit ñu gën ko xam ci papay Sidi Diop. Ñu bëri sax xëy na li tax xamuñu papay Sidi Diop wala tur bi rek la ñuy dégg, kii la di Père Mbow moom moo tax. Moom tamit ba ñu ko laajee ci mbir mi nga xamante ne Wally Seck wax na ko doomam jile, moom tamit dafa catégorique ne kii di Sidi Diop jàmbaar la, xale bu am jom la te du doomu kenn, ndax dafa xeex ba toll foo xamante ne tey boo nee Youssou Ndour, ne Pape Diouf, ne Wally Seck, faw nga teg ci Sidi Diop. Te loolu nee na mënoo nekk fi su nit ba pare di daa di am rang boobu ci wàllu musique. Moo tax nag kii li Père Mbow moom tamit kaddu yi nga xamante ne yëg na ko muy ay kaddu yu méttee méttee, nee na Sidi nañu ko jàppale te bàyyi ko mu liggéey te xam ne jàmbaar la, nekkul fi doomu kenn. Bu fi nekkoon di doomoo ak ñi nga xamante ñoo di waykat yi, kon ba léegi kon mënul agsi fi mu nekk nii. Ndax bu ngeen gisee yenn ci ay waykat yoo xamante ne ñoom la bokkal benn génération, dañoo dem daal di nag wéeru ci kaw ki nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck, daal di koy pappo, Wally def leen ay fils ba léegi mënuñoo fexe ba romb Wally Seck. Te Sidi Diop moom mujjee ñëw ci musique bi, te boo nee Wally, Sidi nga ci teg. Loolu nag bokk na ci li nga xamante ne moom mooy njàmbaarte Sidi, ndax nag bu defoon yenn waykat yi ni ñu doon def, kon heure bi kenn du tudd Wally Seck di ko tudd. Loolu nag bokk na ci li nga xamante ne moom la ñu Père Mbow daal di xamal, ñu gën ko xam ci Papa Sidi Diop. Loolu nag bokk na ci xibaar yi nga xamante ne moo fi jot a ruus. Leneen loo xamante ne ay xibaar la, daañu ci ñëwaat ak yéen ci nu mu gën a yaatoo. Di leen gërëm ci seen teewlu ci Sunu People TV, di leen ñaanal jàmm ak salaam, ñaan leen ngeen woy di abonné ci sunu chaîne.
Dafa juum.
Waaw, mais aussi tey papa, est-ce que tey njàpp mu dem si soirée Sidi Diop, si soirée Wally, autant pour moi, ñaan ko li nga xamante ne ni moom mooy oto, geste boobu noonu la moo si ñaaw ba tax na ñeneen ñi génn di dal ci kaw njàpp?
Waaw, xam nga lu tax mu juum? Mooy xam nga c'est pas la première fois mu dem soirée Wally Seck. Day dem jouer. Bon, ñu teral ko mu wàcc dem yoonam. Loolu si showbiz la. Parce que kenn ku ne Sidi moomu da daa bëf kii Wally Seck. Wally Seck Sidi rek la daa seet. Kon nga xam ni loolu waxuñu loolu. Mais su fekkente ni dafa nekk Subatel. Subatel am nekk ci benn label. Xëy na am na tiraillement bu jaar seen diggante. Bu dee dëgg nga bëgg a dégg, mooy am na tiraillement bu jaar seen diggante. Loolee fa jaare ku néew. Yow yaa ko xeeb, mais ñoom xeebuñu ko. Parce que benn genre concurrent la boo xamante ni ñoom ñu ngi ci veillé di ci def loo xamante ni si quand même boo ko dee xool sax da nga yaakaar ni affaire noonoo daf ci am. Comprendre nga li ma la wax baax? Kon déjà Su njàpp nekk ci Sidi, ndeysaan, di ko guddil, di ko bëccëgal, ñoom ñëpp ñuy ànd di rayante guddi ak bëccëg, suba ngoon. Barki Dembo Njaay Matar suba teel du ma doy du dolli du ko félicité, mu woo jékki mu ñëw, mu jënd oto bu rafet jox ko. Kon kooku tële wala jënd oto. Waaye àdduna, ab taalibe ak doomi gor ak doomi maanaam doomi jullit da il faut nga teey, parce que ñun ñoo yeyoo muñ. Su loolu la Yàlla nattu ci ñun, xëy na sunu loxo moo jotul sunu gannaaw. Moo tax lépp luy dugg ci àdduna te muñoo ci rek, mën ngaa dem ba ca biir accident fekk la ci. Ndax dañ ni ku mar taxa naan fóotit, bu robinet ubbee nga rus. Loolooy ñëw nii tey. Comme dafa nekk ci label moom, bala moo woon dem di ñaan oto, parce que nag oto dafa xaw a doy waar. Dama koy wax biig rek ci télé bi, man leen barki Seydina Muhammad, ñaan gi ci réew mii man moo ma jaaxal, jaaxal goo xamante ni sii man comprendre tuma. Mais pourtant kooku ñu koy ñaan noonu, moom day rayante. Kenn fekk ko ci mbedd mu muy taxawaal di ñàkk fayda, muy Wally Seck. Moom day rayante pour am. Ki nga xamante ni si tey moo ñoom ñoo dëkk ci daw yéeg ci kaw seenu Wally Seck, may ma oto, may ma xaalis, may ma nangam, may ma nangam, may ma nangam. Amul kenn koo xamante ni si di nga toog ba mu ba ci yàgg nga gis Wally ñëw sa kër, wala mu ñëw ci sa kaw seen, wala mu ñëw ca fa ngay liggéeyee ni la may ma 100 francs, parce que am na jomb-jomb boobu. Kon njàpp su nekkee ak ki nga xamante ni mooy Sidi Diop, Yàlla dogal action am, mu dem ci Wally Seck joué ak moom, Wally teral ko. Li mu waroon def rek mooy mu ni cëpp. Su fekkente ni day woo Wally téléphone ca suuf wax ko ko, mu def ko. Su fekkente ni si day bàyyi ba ëllëg bu ñu tasee foo xamante ni si du kaw public bi, mu wax ko ko. Waaye devant àdduna taxaw ñëpp mu ni ko dama bëgg nga may ma oto, c'est-à-dire mooy kon man fa ma nekk ñoom mënuluñ ma dara.